Tey buñ jëleen exemple ci li nga xamante ni mooy basante, baaxaayam foo ko takk weesu na ko. Baax ci góomu biir yi, da koy faj. Moom basante dafa baax lool ci góom yi biir yi, da koy faj ba mu wér. Même góom yi bu dee infecté, basante moo ci man, lu ci gaaw la. Ba ci góom yi nga xamante ni dafa nekk ci ween yi ak góom yi nekk ci tànk yi. Olof da ngay dégg ma la góomu robaale, waaye basante moom fu mu fekk góom taarikal la. Ak li nga xamante bi mooy prostate, ni ci basante mel kenn xamut, te ñu ngi ko fi romb gauche droite, te basante jege ñu yomb lool. Te prostate yi sonal na nit ñi, mooy xam prostate buy door wala nga ragal prostate, del jëfandikoo basante. Basante dafa baax ci suukar, muy jabet. Basante dafa baax ci suukar, ki suukar mu yéeg bu defee trans basante bi xooj ko ci ndox mu tàng, bu ko naanee da ngay gis suukar bi day normal. Moom basante. Basante dafa baax ci ñi am bopp yu metti yi. Basante tamit dafa baax, day reesal aw ñam, dafa gaaw lool ci reesal aw ñam. Boo ko dee lekk day tax ñam wi gaaw rees. Moom nag doy na sëkk ñu ne la yonent yi bëgg na ko, muy sunna ci yow boo dee ab jullit ngir nga mën di ko jëfandikoo. Baax na ci ku yaramam di faral di tayel mu koy jël, dafa baax lool ci moom. Ak xale bu tayel ak xale bu xiibon, yooyu nit daf ko war a xam di ko bàyyi xel. Daa baax ci ku manqué deret. Xanaa téye bi daa xaw a métti ci yow, andi ma aw la. Baax na ci ku manqué deret ak ku am coono yaram, maanaam fatiguement. Baax lool ci stress, te stress mooy ndey jàngoro yi. Baax lool ci canceru weer bi, yàlla na ci yàlla musal, te mu bari lool ci suñu mbokk jigéen ñi, te ñoom ñoo koy togg di la ko jox te duñ ko lekk. Te boo ko dee jëfandikoo daf lay fekk, daf lay sécuriser ci li nga xamante bi mooy canceru ween, te bari na lool. Foofee tamit ma profité dimbale wala jigéen ñi nga xamante bi dañuy tàyyeel nampal, pour leeral la importance nampal ci xale bi waaye ci ndey ji. Nampal ñoom ñaar ñépp ci am intérêt. Soow boo ko joxulee xale bi day doon pat ci sa ween infecté. Kon jigéen nañuy bàyyi xel nampal da lay jox sécurité, ñàkk koo def da lay indil tawat. Mag ñi dañoo amoon philosophe bu am solo boo xamante ni dañ ko fay commencé bëgg a jële. Xale bu musaa juddu dañuy wax yaayam na koy boot. Fi noonu ba tey mbootu ñu bari xamuñu importance bi mu am ci jigéen bi, ndax jigéen bu tollee diggante da ngay gis ne biir bi dafay féete kanam, colonne vertébrale bi da koy topp, mooy yaxu digg ginnaaw gi. Weer wu mu dugg rek day sàcc dëng ndànk. Mag ñi suñu boroom may leen xikma, boo amee doom nga jëlaat doom ji yóbbu poids bi ci ginnaaw mu jubbanti colonne vertébrale bi. Takk boobu ngay takk ci kaw ak ci suuf mooy dellowaat biiru jigéen bi. Tubaab yi nag jël suñ pexe yooyu indil ñu li nga xam ne moom lañuy wax geen, te pourtant fi la jóge. Jigéen di ko jëlaat nag di ko takkaat seen biir yi ngir bëgg am taar, te taar ba Yaa ngi ko amee woon ca jamono ja nga amee doom, bëgg a delloowaat sa yaram nam meloon. Loolu mooy mbootuma ngay delloowaat. Poids bi nekkan ci kanam da nga koy delloowaat ci ginnaaw, nga mel comme ci na nga meloon. Foofee ji ñan bàyyi xel loolu. Kon lu am solo la moom li nga xamante bi mooy mbootu. Kon cancer ween boobu, ñiy jëfandikoo jaxute baax na ci ñoom, waaye ñiy jëfandikoo basante it baax na ci ñoom. Ku fàtte yomb tamit baax na ci moom. Ku xolam di palpiter ba tey dafa baax ci moom. Ak ki nga xamante bi seere daf ko yomb, ak ki nga xamante bi day mer, mer mu bari, mer mu jegaantoo. Soo ko dee lekk da lay aar ci tawat yu baree baree bare. Moom basante. Nit nag bu njëkkan li tax daawuñu xiiboon, dañ daan xiwlu ci gàncax gi, di lekk ci gàncax gi ak ci rabi àll yi. Léegi tubaab yi dafa mel ne loolu ñoom ñi ñoom ñun suñ cosaan dafa mel ne tubaab yi léegi ñoom ñooy commencé jël loolu bàyyee ñoom seen cosaan. Rabu àll dafa am solo. Ci misaal lu mel ni mbëtt, yàpp wi lu ko gën a riis, donte nawet bu nekk nga lekk ci benn yoon, yamut ak nga muñ ko. Moom mbëtt muy lu am solo ci doomu aadama. Boo lekkee li nga xam ne mooy mbëtt, lim lay fegal ci ay tawat ak lim lay jox ci ay ferñeent, kenn xamul nu muy toll. Mbëtt nag lu bari ay xeet la. Boo xoolee bari na ñoo xam ne sax dañuy jaawale mbëtt mi ak bar bi, waaye déedéet bokkul. Ndax boo xoolee lii rey bar rey mbëtt. Bar tey boo jëlee as xeer teg ko ci bopp bi rek mu lemu. Mbëtt mën ngaa dagg baat bi, boo ci dugalee sa loxo sax day kepp. Muy lu dëgër bopp te bari ay yëf, waaye noonu la amee solo ci doomu aadama. Te mu mel ne dafa tàmbalee dañ ci xelu nit ñi. Moo tax mbëtt am na bu tudd sink, am bu tudd li ñuy wax xusi, am bu tudd fardaat, te yooyu yëpp ay mbëtt la. Am bu tudd bundóori faxa, te yooyu yëpp it des ko war a xam ngir bu tubaab bi jógee ci réewum ñëw ñu xamal ko lii mooy lii, lii mooy lii. Waaye ñoom léegi ñoo ñu koy jàngal te loolu du yoon. Rabi àll yi am na yoo xam ne boo ko dee lekk day tax saw fan day gudd lool, day tax tawat yu yees yi amul yenn yu la ci dal. Noonu laa ñëw a ñëw ñëw ba ci siñeel, nga xam ne tey jii suukar ni muy alagee doomu aadama yi, bu ñu xamoon yàpp siñeel kiimtaan la ci. Te bari ñoo xamante bi yàpp siñeel moo leen faj, te dem na noo dem sax ba doon jël li nga xamante mooy pikiir. Te loolu da ngay gis ne kon sunu borom mi nga xamante moo ñu sàkk, li gën ci ñun la ñu indi ba noppi soog a indi doomu aadama. Animal yi ak gàncax gi ñoo fi jiit doomu aadama, te lenn lu ci nekk dafa ñëw pour doomu aadama. Kon waree su ko sàggane comme noonu. Siñeel noonu la mën a mayee deretam teg ci.
Am solo lool ci doomu aadama, donte da nga koy lekk benn yoon, toogaat ba jeneen jamono nga lekk ko, moo gën muñ ko. Kon bokk na ci li nga xamante ne bii nit fexe ba xam gàncax gi suñu boroom def ci wetam, mu xam ko, dana ko dimbale. Waaye ci biir loolu tamit mu fexe ba rabi àll yi mu nekkal mu xam yan ñooy danse yi, mu xam nan la koy moytoo.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube, di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot.